Ay mbir moo tax Modou Lo.
Mais gars, lu waral lii?
Oh, Ama kase.
Góor di génn, dama kontaan, sama xol moo fees.
Ama da ka moy. Ama da ka moy.
Déguisement bi.
Ko amee ci Eumeu Sène da koo rey. Da koo rey. Eumeu Sène, Gris Bordeaux da koo dóor ba R4 bi teppeeku ba mu sëgg bëre, mais ba ko Ama dóoree dafa pare ci làmb ji. Ama góoroo góor, Ama moo mën. Barki Yàlla, loxo yi ñoo bokkul. Góor buy tax ngemb ci làmb, Ama moo la mën.
Ama fan la jëm?
Ama fu mu jëm? Xooli Modou Lo wala Siteu. Reug Reug nag du ma moroomam. Reug Reug maa ko mën aller retour. Reug Reug maa ko mën aller retour.
Ñu xool ci kilifa yi. Lambalo yi noonu. Actuellement également lamb maa ngi siyaar. Mais lamb, mais tey noo gisee mooy combat Ama Baldé?
Non, neex na kay, waaw.
Tey combat bi tey, Ama, nit ñi yaakaaroon Gris Bordeaux da koy dominer ci li nga xam te mooy xeex bi, mu ñëw xeex ak moom.
Non, mooy yoon, parce que Ama moom la booy soxla. Ama moo mën a defar Pikine, mais moo mën a yàq Pikine tamit. Dëgg neexul, mais tey Ama moo li Pikine bëgg, Ama leen ko mën a jox. Tey xoolal li mu jël coup, mais lépp jomam, chaque jour muy ñëw. Loolu mooy góor te loolu lañ soxla, waaw.
Tey diggante combat Ada Fass ak ki nga xamante ne mooy Gouye Gui, lu ci am
Non, berte na, waaw, parce que guy gi jeexal na. Amatu fi dara. Capul soosu, oh, capul soosu. Mais guy gi mënoon na mboot, mënoon na teg caabi loobe ñu àndandoo daanu, mais deful dara. Kon guy gi da doon defaru, mais préparé wu, mais Ada da doon préparé.
Mais problème bi am.
Mais lamb ci sixième défaite de Papa Boy Djiné.
Non, ruuji ba déwén.
Nan la mën a def ba delluwaat ci lamb?
Non, kooku un peu de reculer pour mieux sauter. Yàlla mooy defar, moo yàq. Yàlla moo ko may loolu, na ko jël.
Jàppoon ne psychologiquement dafa affaiblir.
Dafa
Psychologiquement dafa am ay problème.
Non, moom loolu moom ngeen koy laaj, mais man li ma mën a gis mooy gëj naa daal.
Mais tey Ama Baldé fu mu jëm carrière am actuellement?
Ama ay adversaire am daa jaxasoo. Ama ay adversaire am yu bëri Géejawaay la am. Tey Ama daan na, mais kenn xamul fu mu jëm. Mais man mën naa xam fan la jëm. Ama Franc.
Ama Franc.
Waaw.
Mais lamb Ama Serigne Ndiaye.
Bu faas jeexul bu mu dem, xaas xaas la. Waaye ku daan Gris Bordeaux daa faale ay Franc ki Serigne Ndiaye.
Mais Ama bu mënul bëriwaat li nga xam te mooy le titre empereur wala couronne.
Day business. Booy teel leen a daan, amee leen revanche yu garaaw. Moo yoon. Léegi boo ko jëlee fii, kan nga koy jox? Victoire bi jóge na si, kan nga koy jox? Waaw.
Mais ñu ngi ne Ama ak ki nga xam ne mooy Reug Reug. Ñu ngi naan Lambaloog moo nekk noonu doon wax ak mën nañ ni expert la ci li nga xamante ni mooy lutte Sénégal. Lu mu ci wax, wax na ci loo xamante ni lu am solo la ciy wax, parce que dafa maîtriser li nga xamante ni mooy lamb. Lambaloog di wax ci lu am solo, ci di ci analyser lu am solo ci li nga xamante ni mooy lamb. Tey moo wax li nga xamante ni nee na Ama Baldé fu mu jëm actuellement kenn xamul fu mu jëm. Mais jëwriñ, ñu ngi siyaar.
Delloo ziar, papa.
Mais tey nag.
Expliqué tendoo ñëwaat jël siwaat image. Sam papa ngi nii moo yóbbu woon lañ.
Waaw, mais leng si jàmm ak jàmm rek lañ koy ñaanal. Suñ papa la, suñ lépp la. Yaa ngi dégg, waxoon na ko moom, nee woon na leen moom bu tanee góoroo góor moo mën. Lii dafa cof rek, mais incha Allah ñoo ngi koy ñaanal jàmm ak tawféex. Waaw, di am jàmm rek.
Ay adversaire am instant dafa jaxasoo. Yow tey booy doon proposé Ama, ban adversaire?
Non, Ama day jël roi des arènes bi, dañ koy bëriwaat incha Allah. Xaar ak dañ koy jëlee. Déggoo ma de, du fu mu mën a doon dañ koy jëlee jiwaat incha Allahu rabbi. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Jaajëf.
Tombo qui est le frère de Ama Baldé. Ama Baldé.
Billahi yéen kontaan nañ de barke Seydina Ama lay topp pour Ama gëmuñu la. Et puis Yàlla ñëpp dee, Yàlla ñëpp dee. Ama kese Yàlla ñëpp dese. Ama kese yaa tout. Am na milliardaire, am na millionnaire, am na borom xam-xam. Ay ñun ñu leen lépp màggawuñ dara. Si yaa Ama, yaa tout. Si c'est pas Ama, yaa rien. Si on a
Ba tey ñu ngi fi nga xamante ni mooy buntu kër.
Ama, si on a Ama, on a tout. Si Ama n'est pas là, on a rien du tout.
Ci biti dem xoole li nga xamante ni ci buntu kër Ama Baldé. Ni ñuy gisee actuellement l'ambiance totale ici à Pikine, mu doon loo xamante ni lu am solo la parce que ndam li mën nañu sama waa ji mais ma tombo mu doon ndam lu am solo ci ki nga xamante ni mooy Ama Baldé.
Ama même jàll ama.
Moo toog si télé ba si yàgg ne Ama mi mooy sama champion.
D'accord, mais tey lamb li ma jaaxal tey, guy gi sumeeku, ñu bëri ci supporter mi amatuñu yaakaar, état bi mu indi ñu ne baaxul.
Pour soosu.
Liggéeyul.
Guy gi. Baal ma ñëw, sañ-sañ laay demee. Toogal rek.
Lamb nga ne guy Lamb nga ne guy gi cappul.
Xaayaan ku dëgg séeréer. Xoola guy gi cappul soosul. Guy gi boo ko xamoon bu njëkk dem leen gis seetaan guy gi bu daan jat vague yi muy indi. Tey guy gi jatam àggul. Boo bëggee dégg dëgg. Guy gi ana anay mbokkam, ana waa écurie. Kon guy gi la ko waa écurie doon wax dëgg la.
Kontaagul.
Guy gi kontaagul, entraîné wul. Parce que guy gi bi mu sumee ko guy gi meme tànkam yi wóome mi mën a bënn bal. Waaye yow xoolal, même bu dee bàyyi na bàyyi, mais daa am drapeau boo xamante ni si école am moom waru koo fowe parce que Sakka Dior nekkatu fa, booy yi nekkatuñ fa, moom moo fa ne. Te écurie boobu ku ko xam-xam ne lu fondement si Guédiawaye kenn mënu koo fondement. Te guy gi waa Guédiawaye toppe nañ ko nu ne. Kon war naa mën a dëggale boppam nu ne.
Dafa mel ni guy gi dafa tey dafa mel ni tey guy gi lamb dafa mel ni tey guy gi dafa nax ay supporters tey, da leen nax tey parce que li mu waxoon tey ci point de presse ak guy gi bi mu gis bi mu sumee koo tey dafa am wuute.
Non, guy gi ba booy bi sumee koo la afale. Guy gi da doon defaru waaye booy bi da doon préparé. Booy kuy defaru ak kuy préparé bokkul. Guy gi defaru moo tax mu sew. Mais préparé aada moo tax mu ñuul kukk jege ko. Guy gi am na fa mboot, am na fa caabi lawbe, lu tax defu ko?
Ñàkk doole.
Parce que yaa ngi téye loxo bi doo naani meew ak moom. Loo am jël. Mu ne mu lay tegal fii doo dugal caabi lawbe bi. Ngeen ànd naani meewaat meew. Guy gi amul woon fu muy daanoo foofu. Kon guy gi jeexal na. Boo jëne Papa boo jëne jeexal na, guy gi jeexal na, kee jeexal na Gris Bordeaux.
Papa tam ma ñëwaat parce que Papa Jos Luis Ndiago.
Boo bëggee dégg dëgg. Non, Jos moom na nelawi set kaaw fa la mën a yem moom. Xaayaan ku dégg séeréer.
Mais Ada Fass Luis Ndiago ñu bari nga koy wax ndax ñor na.
Mais loolu njëriñ la coowaleen boole. Waaye teg jeexal la.
Yaakaar nga ni Liss
Saa yu booy tuusee ñaari booy yëpp xam nañ ne combat boobu la gone yi soxla. Li booy yi bëgg la ñuy tëgg. Li booy yi bëggul kenn du ko tëgg.
Ndax li
Booy yi ñooy fay seen xaalis, booy yaa ngi nii ñooy taxawaal. Ama Baldé ngi nii si biir kër gi. Waaw, kon lu booy yi bëgg moom la ñu war a tëggal.
Waaw, ana loo wax Papa Boy Djiné, loo koy waxaat?
Waa gars yi wax leen rek ba xam ñoom guy geeg ñoom ñëpp jeexaluñ. Waaye jeexal nañ.
Lépp xale, milieu xale, lépp xale.
Mbër xale.
Milieu xale, lépp xale.
Xale.
Voilà, milieu xale, lépp
Xoolal kuy paa bàyyil.
Xoolal
Mbër fal, mbër xale. Fas xale, jabar xale, jour xale.
Kuy paa.
Pa rapporteur. Boo dul pa rapporteur nga doon pa business. Xoolal tey jii xam nga li gën a métti si làmb mooy ngay ñëw xam ki daanu. Contre Gris Bordeaux Ama Baldé kenn xamul koy daanu.
Waaw.
Waxal ku ko Costa juum.
Waaw.
Parce que Gris am na force frappe yu garaaw yoo xamante ne gaa yëpp yaakaaroon ne Ama mënu koo encaisser, mais Ama indaale na xeex bu aw yoon nag.
Waaw.
Bàyyi nga si xel.
Parce que looloo jaaxal ñëpp tey Ama xeex.
Xoolal Ama fi mu taxaw lay taxaw di dugal ku muy dal. Loolu la manqué woon. Ama da daan gàdd.
Mais léegi day dugal coup.
Li ma jaaxal Ama combat yi ni dafa kii bi da jël moo ko daa xeex yëpp, Ama daal duma kooku.
Na gaa yëpp mbaay xel loolu. Xeexkat yëpp da leen a duma. Bërekat yëpp da leen a daan si bëre. Moo tax Ama deretu Pikine mooy daw si kawam tant que yaa ngi koy dóor muy ñëw. Maa la wax loolu te Pikine loolu lañ soxla.
Merci beaucoup. Lamb mën nañ ni expert la ci li nga xamante ni mooy lamb. Kaddu yu mu wax am na solo trop. Kaddu yu am solo la yëkkati.